Ci salaamaaleykum mbokk yi, comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, ñu ngi tubaat bu baax a baax, di jégaluwaat, di baaluwaat ñëpp baax, di baalaat ñëpp baax. Kër Ndanane TV daal di déplacé waat, ñëwaat Kër Massar, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom période Korité bi, lan la ñuy dundee si marché bi ak lan moo fi yomb ak lan moo fi cher. Kon sama gars yi, damay daal di commencé ci borom salon yi, ñu xool tey seen liggéey nan lay déroulé boobu ba léegi, ndax ñi ngi gis clients yi wala gisuñu ko. Aci sama gars yi, ñu dugg. Salaamaaleykum booy, ci loolu?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo def tey ak liggéey bi ak clientèle bi?
Ah, ñu ngi ci kawam de.
Clients yi ñu ngi ñëw bu baax?
Waaw, nànk-nànk rek moom, waaw.
Est-ce que du li ñuy wax moo tax gars yi ñëw ba léegi, dëkk bi amul xaalis?
Dëkk bi moom amul xaalis moom. Événement heure bi da naan fekk heure bi ngay.
Nga jàkkaarloo sama caméraman mu gis la.
Heure bi événement da daan neex moom, wax dëgg fa Yàlla, mais instant bii moom, ah, ren moom gisaguma ci sama bopp, waaw.
Mais gars yi, est-ce que defuñu fi seen kii pour après ñoom ñu ñëw bu gënee jege si?
Ah, peut-être bu gënee jege si, peut-être dimanche dina tane, mais instant bii moom julli gi 2 jours a ci des de.
Xaw ma ne dimanche la Korité wala la kañ la Korité?
Man damaa xam sax kañ la Korité, pour man lundi la.
Yow baax na, ca ñu dem.
Waa, damay jaay daal xale, di jaay daal mag.
Mi ngi dox wala?
Ah waaw, doxagul noonu nag, wax dëgg Yàlla doxagul noonu moom, waaw.
Clients yi ñu ngi ñëw wala ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw de, di dugg ak génn de, waaye de fi mu ne nii par benn benn rek la ñuy jaay de.
Seero loo leen jaay?
Waa déedéet, seeraluñ ko nag moom, fi mu ne moom dañ koo yombal rek ndax ñëpp ay jaboot lan.
Tey ñu gis marché bi ni muy déroulé, ñi dëkk bi ñu naan dëkk bi amul xaalis, sa Korité li ci des bareetul. Tey nit ñi bëgg nañ ndawal, il paraît que dañuy yokk ndawal bi, noo leen koy dundee yéen jaaykat?
Xanaa seer rek, ndawal bi moom la ñuy jënd lu seer, jaay lu cher, moo tax gis nga ko client, benn client ñëw taxaw fi sax, fi dafa cher.
Te mi ngi si kilo ñaata période bi?
Cent bi nii 4000, 3800.
Lan moo jar 3800?
Kilo.
Yàpp nag wala?
Bu nag.
Yàpp xar?
4500.
Tey lan ngeen di wax clientèle yi nga xam ne bëgg nañu ñëw jënd ndawal, mais mooy bëriwul te bëgg nañu, est-ce que doo leen wàññi tuuti wala ñoom ngan wax yéen ñi leen di jox ndawal gi ñu xaw ko wàññi pour client yëpp xaj ci?
Waaw, foofu la nag fa nga koy jëlee, bu fekkee wàññeeku na mën nañoo wàññi, mais boo jëndee lu cher ya wàññi yow tamit jarul ngay xëy si, loo fay am, loo fa am dara.
Te Korité bi jeges na ba pare.
Gis nga ko, loolu la nag.
Léegi lan ngay waxaat client yi?
Ah, wax ak client xanaa ku ñëw rek nga wax ko lu muy jar, bu amee bu posam bu ko atanee mu jënd, bu ko atanul mooy loolu rek, mu dem xooli leneen wala mu dem ci ginaar rek ñoom seen.
Ginaar est-ce que am na?
Ginaar daa manqué sax, waaw, dégg naa ñu ngi koy wax de, because man jaayuma ginaar.
Affaire bi seer na moom, wax dëgg Yàlla, waaw, seer na trop.
Tey noo leen di dundee client yi?
Ah, client yi dañuy ñëw fii di jooy quoi, dañuy ñëw fii ñu ne affaire dafa yokk, dafa seer, yaa ma gën a xam. Sénégal moom war nañoo wax si affaire yi quoi, ñu wàññi ko comme nit ñi mën a dund nice, mën a jënd lu bëri quoi.
Pomme de terre ak soble mi ngi ci kilo ñaata?
Saa nii nii ñu ngi si kilo 500 ba 450, waaw, demoon na ba 600, waaw.
Tey dañu amoon pour rek yéene leen yi dëkk leen micro yéen ñëpp ñu waxtaan ci dëkk bi, ndax dëkk bi instant bi métti na, lépp cher na, dara yomb fi, parents yi bëgg nañu mais doole ji nekku fi, te ba léegi nii yaa ngi dégg ñuy jàmbat ne xaalis amul. Noo leen di dundee clientèle yi nga xam ne ay féex clientèle lañ ak yéen, ndax période bi bu ñu yorulee di ngeen leen jox ba après ko?
Ndax dinañ leen jox? Ah, loolu moom yaakaaruma ko, waaw.
Ñu ngi ñaan ñoom ñëpp ñu am xaalis ñëw si jàmm.
Voilà.
Jaajëf.
Xaalis ñëw si jàmm, affaire bi wàññeeku, ñëpp firi, ñu lekk soble ba naaw, point.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Tey Kër Ndanane TV dañu leen seet si woon juste pour xam marché bi ni muy déroulé ak sa diggante client yi, mi ngi ñi gaa yaa ngi ñëw wala ñëw?
Waaw, gars yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk de, mais daa mel dëkk bi moo amagul xaalis.
Kaani salade mi ngi si kilo ñaata?
Kilo 1000 francs.
Ah, tey da ngeen koy yokk kon su ma leen déggee.
Ñun moom du si ñun moom, suñ jëndee bagage mu seer rek, soo ñëwee loolu nga koy mën a jaayee.
Ah, est-ce que ñoom ñëpp ñoo yem prix?
Waaw, yaakaar naa instant yi ñëpp ñoo yem prix de si marché bi.
Tey ji comme yu rouge yeeg yooyu yëpp ñoo yem prix?
Waaw, non, yu rouge kilo 3500 ba 4000 lañ koy jar. Da ngay instant yi dafa seer dëkk bi, xam nga Castor, marché Castor, oto yi daan ñëw ñëweetuñ ni ñu daan ñëwee. Moo tax bagage bi seer.
Carotte mu ngi si kilo ñaata?
Carotte 400 lay jar.
Navet?
Navet mi ngi jël 250, 300.
Ok, kon gars yi ñu ngi ñëw bu baax.
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk moom, waaw.
Parce que ñu ngi yaa ngi dégg ñu naan la Korité, ñi naan la dimanche, ñi naan la lundi.
Waaw, incha Allah lundi wala.
Suñu gëmee ne yéen a ngi ci marché bi ba heure bu nekk.
Waaw, ba heure bu ne ku ñëw fekk ñu fi ñu jaay la, incha Allah.
Ñu nekk ci événement muy Korité, loo xam ne ni tey dafa nekk lu spécial, ñëpp bëgg ndugg, mooy nekku fi, dëkk bi nakari na, yaa ngi dégg ñëpp a ngi jàmbat xaalis amagul, noo leen di dundee ak ñoom tey?
Waaw, loolu moom xaw nañoo jaaxal trop parce que dëkk bi temps yi dafa dëgër, ah, clients yi dañuy ñëw di jooy, Ndax lan? Dëkk bu dëgër bi. Gisoo gars yi ba affaire bi ñuy tafal nii, chaque jour ñu ngi ñëw di contrôler, mais en plus bagage yi seer na, xaalis amul, ba pare bagage amul parce que ñun.
Ñan ñoo ñëw di contrôler?
Ma xool waa Pikine la, waa Pikine ñoo fi ñëwoon di contrôler quoi bagage yi, ne prix bi ñuy jaay dafa augmenté. Donc te ñun li ñuy jëndee ak li ñuy ñoom prix bi ñu proposé dafa am différence de trop. Donc seer gi dafa ëpp quoi. Léegi ñoom prix bi ñu proposé, bu dekkee ñoom dañ leen a wuy ci prix boobu noonu.
Du leen arrangé.
Du baax.
Te fekkoon na ngeen jënd ko ba pare.
Waaw, effectivement.
Da ngeen ko jëndoon ci bu muy cher, ñu bëgg tey ngeen xëy rek wàññi.
Xëy rek wàññi, xam nga loolu day xaw a difficile quoi.
Ok. Te ñoom boo leen sañoon da ngeen dañ leen comprendre, ngeen jaay li fi nekk, après ngeen doog a wàññi bu jeexee tabas korité.
Voilà, effectivement, suñ sañoon na dinañ ñu may bañ jaay li ñu jël ba pare, après ñuy doog a ñoom bu ñuy wàññi, ñu doog ñëw wàññil prix. Buñ sañoon tamit prix yi wàññeeku, parce que commerçant bu nekk soo sañoon di jëndee lu yomb, di jaayee lu yomb, parce que ñun tamit ñu ne kii ñëw di jënd si ñoo bokk kër. Tey ñun li ñuy jaay si kër la jëm. Ah, li nga xamante ni moom lañ jënd di ko jaayaat, suñ amee si kër ga lañ ko jëmee ji, mais ki ñuy jaay tamit ñoo koy fekk mu jaat fekkaat ko kër ga. Ah, suñ sañoon di ko jaay lu yomb.
Mais ñoom fu mu nekk nii léegi yéen, est-ce que ñaan ngeen leen ne ñoom ñu may leen ngeen jaay li ngeen fi defoon ba pare? Est-ce que d'accord nañ seeg yéen?
Waaw. Waaw, ñëw nañ fi nag ñu waxtaan ak ñoom, mais suñ sañoon ñu wàññil ñu. Donc waxtaan nañ, mais tamit nangul nañu lool, parce que ba tey ñëwaatuñ fi wax ñu lenn. Kon gëm nañ ne loolu dañ ñu koy nangul. Ah, bu ñu ko nangulee tamit dañ leen si sant bu baax a baax, parce que ñoom ñooy force de l'ordre yi. Donc lu leen neex rek la ñuy def quoi, lu ñu teg tamit loolu la ñuy nangu, mënuñ ci dara quoi.
Ñooy kilifa yi.
Effectivement.
Mais noonu la négocier rek. Mais tey yéen a ngi gis clients yi bu baax ñuy ñëw di jënd si wala?
Si client yaa ngi ñëw, client yaa ngi ñëw, ah macha Allah, ñu ngi ñëw, mais nag problème de prix daal mooy problème, waaw.
Dañ lay topp, wàññil ma, wàññil ma, soo wàññiwulee ñu gis seen
Effectivement, ak koor gi nii, ah dañ lay sonal torop.
mais négocier rek.
Waaw, voilà, ñuy
Jërëjëf. Kër Ndanane TV moo leen jógoon rek uniquement dëkk leen micro pour xam lan moo xew ci biir marché bi ak tey diggante clients yi ak yéen.
effectivement ñu ngi leen di jaajëfal, di am contentement bu baax, parce que tamit lii am na solo quoi. Ñu jéem a xamante ñu ne neen si biir lan moo nekk ci biir bagage yi. Boo ko waxul, xam nga olof dafay wax ne feebar boo ko waxul du faju jàng. Ok, donc bu ngeen ñu tàllalee foo xam ne mën nañ faa jooyee suñ feebar, dañ ci sant Yàlla. Donc loolu la quoi.
Pour tey prix yi tey nan lay demee si marché bi? Yàpp bi nan ngeen koy jaayee, yàpp xar ak yàpp nag, est-ce que tey ñoo yem prix?
Pour l'instant nii prix yi changé gul ah.
Mu ngi si kilo ñaata?
Kilo yàpp bi ñu koy jaayee 3800, bu dee bu nag bi ñu koy jaayee 3000, 4400.
Dégguma bu baax, nga ne yaa ngi jaay yàpp xar kilo ñaata?
Yàpp yàpp xar 4400 lañ koy jaayee,
Xar kilo ñaata? Beneen bi bu nag bi?
bu nag bi 3800.
Kon tey su ma la déggee, gars yi ñu ngi ñëw bu baax di ko jënd.
Waaw, pour l'instant ñu ngi ñëw quoi.
Tey lan ngay waxaat clients yi?
Ah,
Lan ngay waxaat clients yi sa diggante?
sama diggante ak ñoom, li may wax ak ñoom.
Clients yi, waaw.
Waaw, maa ak ñoom yàgg nañ. Waaw, moom wax dëggantaan pour l'instant daal waaw métti na nag, dund bi métti na fu mu toll nii, parce que 3800 moom bu yàpp demee ba di ko jar, ça veut dire que ne yombul, métti na.
Dëkk bi ni mu ñàkkee.
Waaw, léegi nag waaw, xanaa nguur gi def effort rek, ñu fexe lépp lu ñuy consommer fii mu fiy jógee. Boobaa foog naa prix bi na gën a wàcc, mais tant que ñu ngi jëm geen di jéggaane di indi rek, prix bi day gën di yéeg rek.
Kon su ma la déggee, yàpp bi dañ koy jéggaane di ko indi.
Waaw, dañ koy jéggaan di ko indi.
Jëleetoo leen ko fu ngeen ko doon
Ah,
jëlee woo leen ko seeraas gi ngeen ko doon
mais Seras ñoom fan la ñuy jëlee? Ñoom Mali ñoom ñooy indi wala yeneen dëkk yi. Donc mu ngi noonu, looloo indi jafe-jafe bi yëpp quoi.
dañoo tëj Mali ba léegi. Lan ngay waxaat tey gouvernement bi tey, ñoom ñu ngi lay dégg?
Ah, ñu gën a góorgóorlu rek ci consommation locale. Waaw, dooleel mbay mi, mbay mi mën a indi jur gi, indi leneen ak leneen. Waaw, mais tant que loolu amul moom, ah du yomb quoi, dëkk bi dem wax dëggantaan.
Jërëjëf sëñ bi, merci beaucoup.
Ok.
Ay ci comme ni ma leen ko waxee, tey Kër Massar laa ñëwoon seet si leen. Kër Ndanane TV déplacé wu ñu ñëw xool marché bi nu muy déroulé. Tey gis ngeen marché bi lépp a métti, foo dem loolu lañ lay wax, di la ko jàmbat. Kon gars yi nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, di ñaanaat korité jàmm ak salaam, ñu fekke ko ak jàmm. Sama gars yi, Kër Ndanane TV si lii rek la ñuy dox. Ah, nee naa la saa su ne pour bégal ñëpp, di amaat contentement, di ziaraat suñuy kilifa, di leen joxaat seen wàccuwaay ci tey ci qualité bi ñuy am saa su ne si ñun. Di leen béggee caméraman bi ma àndal tey muy Fodé, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Jaa ngeen jëf ay ca.